Nuy delluy sant Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, te julli yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jërëjëfal Sëriñ Tuubaa tey jaroo lakkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Borom xam-xam yi dañoo wax ne akrimu day saaxataakum, su la gan dikkalee teralal. Yow Cheikh Bass, boo ñëwee fii sama kër, nekk sama gan, ànd ak say mbokki jullit, mbokki taalibe yi, yitte tax leen a jóg, nga doon ci yitte joojee dara. Man su ma dee gor mbaa ma di jullit, soo waxee war naa laa tontu. Li ma lay tontu itam loo war a mën a dégg lay doon lu la doy. Li ñuy wut mbooloo da koy wut, te kenn ku nekk li ñuy wut soo sañoon kenn du la jàppale. Yow nag sañ na noo far ak yow, ndax li tax danoo bokk dëkk ci quartier bi, ngay sunu doom baay, di sunu mbokkum taalibe, nu yàgg laa xam ci koñ bi yëpp, ngay jëflanteeg moom ay teraanga yoo xamante ne teraanga yooyu su ko bët xoolee dana ko gis, waaye su ko loxo làmbee dana ko daj. Kon soo jógee am loo bëgg, ñun xamuñu kenn, ñi ngay wax ñëpp yow lañu xam. Ñun ko sañunu laa mooy, ñun sañunu laa mooy. Bu fekkee ak ngor nekk na ci ñun ak nite ak xam li nu war, ndax bu doon da ngaa jóg a jóg rek tey ñëw wax lii nga wax te jaaroo fi nga jaar ak ñun, kon du ma am ci benn pëjëstal bu ma joggi ba mën a wax ak yow lii may wax ak yow. Waaye yow nun sa sab yar ak yëg nu ak jàppale nu ak sutani nu ci côté bu mu jóg benn bu mu mën a doon bu ne, loolu defaloonu ko benn yoon, defaloonu ko ñaar. Lii nag c'est la première fois nga ñëw ci ñun di wax lu mel nii, waaye kon mënuñoo def lu tàllal la loxo, te ñun buñ la tàllalee loxo ci dëkk bii nu nekk, li fi saa borom dénk xam nga ko, xam naa ko, Cheikh mi xam na ko. Bi ma sëriñ bi joxee baatam.